Càmbarandoo incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki majmuatu waqul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq te di leen baal, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéggal te defal ñu tawfiq ci li ñuy wax lépp, mu tegu ci ak xam te doon njariñ, te may ñu ak dégg bañ mën koo jëfe jariñoo ko insha allahu taala. Kon dafay mel ne tomb bi nga xam ne moom la waa staff bi sàkku woon nu ànd nafarandoo ko, ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru safar, kon waxtaan yi li ci ëpp di jëm ci waajtaayu màggal gi insha allahu taala. Tey jii nag nun ñu war a càmbar benn mawdu te muy sëriñ bi ak alquranul karim, muy loo xam ne dees na ci mën a yaatal lu bare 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 bari, ndax Sëriñ Tuubaa ak dundam li ci ëppoon dafa nekk alquranul karim, maanaam ak dundam dafa taqoo woon ak alquran ba daanaka booy wax ci fànn yu bare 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 ci sëñ bi da nga cay mën a wax ci digganteem ak alquranul karim. Kon tomb boobu yi lañ fas yéene ñëw insha allahu càmbar ko. Waaw, kon tomb boobu lañ bëgg a nafar te mooy Sëriñ Tuubaa ak alquranul karim. Mel ne nag sëñ bi ak alquran ku ko bëgg a càmbar du ñàkk nga dellu gannaaw tuuti, tàmbalee ca fam tolle moom jëmmam ju tedd ja ci njàngum alquranul karim, ak ginnaaw ba naka la dundee alquran ba mu egsi ci dëgg-dëggi lubbul mawdu bi. Kon du jar ñuy ñëwaat ci taarixal juddu baag ya cay aju, ndax loolu dafay mel ne mbokk yi ko yeneen yi dem ci wàllum taarix bi dinañ ci xuus lool lool incha allah. Waaye rek ginnaaw bi nga xamee ne gane na jamono ci diggante Serigne Momar Anta Sali ak Soxna Jaaratullahi di 1270 ca gàddaay ga, dëppoog 1853, wala am ñu wax ne 1272 dëppoog 1855 ca Mbàkke Bawal, ak fa mu jaar ba toll ci njàngum xam-xam. Way juróom Serigne Momar Anta Sali Mbàkke daal di koy jébbal najaayam Serigne Mbusoobe. Waaw, Serigne Mbusoobe daal di koy jébbalaat najaayam, te mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne maam lay doon ci sëñ bi, kon najaay najaayam. Mu ne fa di jàng alquranul karim ci ak farlu, ak xel mu sell mu rafet ak bëgg, ba Tafsir Mbàkke Ndumbe moom mu wàcc ab liggéey. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na booba sëriñ bu mag bi mi ngi tolloon ci la taji dan na. Ginnaaw bi mu daal di dellusiwaat ci waajuram, yaani sëriñ Mamar Anta Sali, waaye mu daal di farlu, amee juhdu gu baree bari gum doon def ci njàng mi, ba mu mokkal alquran mokkal gu rafet, ñu wéral ko ba nga xamee ne alquranam set na sell na, mu mokkal mokkal gu rafet. Naka noonu mu daal di farlu lool ci jàng ak jàngale ci diggante boobu diir bu néew, ñu gis ne fés na lool ci kanamu daaray way juróom, te way juróom doonoon université bu mag boo xam ne mbooloo mu takkoo takku ñoo fa daan jànge. Way juróom daat koy dénk li ëpp ci wàllum njàngale mi ngir rafetu njàngam ak xam-xamam ak passeefam ak farloom. Nga xam ne jamono jooja daanay ne ci alxuraan ji di téele, di topp ay alliwo, waaye di jàngale xam-xam ci njàngale woon wu sell wu rafet, ndaxte ba daara ji ñu baree bari gënoon a bëgg moom mu jàngal leen que keneen ku dul moom, ñu gënoon koo taamu ci moom. Kon ci noonu la nekkee ci peggi way juram, mu dénk ko li ëpp ci njàng ak njàngale ma ca daara ja, mu yore ko ci farlu ba nga xam ne way juram jóge na fi, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, yaral sa ñeñ.
Ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci am njàng dong dong, ba tax mu def wooteem bu rëy boobee, ba ñi koy wuy si wuy si ko, ñi koy topp topp ko, ña nga xamee ne itam njàngum kese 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 rek moo leen yitteewoon, ñu daal di dem wuti ku méngoog loolee dong. Kon nga gis ne diir bu néew woote na, ay nit topp nañ ko ba nim jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal 1883, ginnaaw ba mu dem sanc Daaru Salaam 1886, ba bi muy sanc Touba ca mu jub 1305 ak njëlbeenu 1306, dig digal boobu, lii lépp ci jàng ak jàngale ca nam ko bëgge, muy jàng alxuraan ak jàng xam-xamu diine. Ci lii mbooloo mi ñu fa doon jiitu, ci lii lañ doon nekk ak ci liggéey, maanaam di tarbiyewu, ba ni muy jógee Tuuba di sanci Mbakke Bari Jolof. Bokk na ci itam li nga xam ne moo sabab ak sancam Mbakke Bari Jolof. Boo xoolee Irwa un Nadim, Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana day wax ne Sëriñ Mbàkke Buso al alimu allama nettali na ko ne bokk na ci sabab bi li tax sëriñ bi sanc Mbàkke Bari Jolof mooy bi mu nekkee Touba, mu gis ne nit ñi bari nañ ci dëkk bi, ñu bari ci àndandoo yi daal di takk ay soxna, ñu baree bari itam ci seeni mbokk yi nekkoon ci yeneen dëkk yi di ñëw di jaxasoo ak ñoom. Mu gis ne kon kat liggéey bi mi ngi am, mi ngi xëtt daal, ndax gis na ne ñi nga xam ne ñi ngi jàng ñi ngi jaxasoo ak ñoom, ñi nga xam ne ñi ngi tarbiyewu itam ñi ngi jaxasoo ak ñoom, te loolee dafay mel ne mi ngi xëtt benn ponk ca mbir ma, te mbir ma dëgg-dëgg moo doon maanaam ñi nga xam ne ñooy jàng alquran, ñiy jàng xam-xam ak ñi nga xam ne ñoom lay tarbiya, ñu wéet beru nit ñi. Ci la wooye Sëñ Mbàkke Buso. Cheikh Mbàkke Buso nee na mu diisoo ak man, daal di may wax ne dama bëgg a sos benn bërëb bu yees boo xam ne damay mën a ràññeetle ñi nga xam ne ñoo nekk di jàng alxuraan ak di jàng xam-xam ak di tarbiyewu ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir jaxasoo, ngir liggéey bi bañ a am benn xët-xët. Daat ko ne léegi dama bëgg dem xooli fii ci penku bi bërëb boo xam ne bu yees la, boo xam ne danaa fa mën a dem te duma ànd ak ñu dul ñaari ñi ak seeni kuréel képp, muy Sëñ Daam Abdourahman Lo mi ma dénk njàngalem alxuraan mi ak ñi mi jàngal képp, ak Cheikh Ibrahima Fati te mooy maam Thierno ak ñi mu àndal nga xam ne ñoom la moom laa dénk njàngalem xam-xam mi ak ñi mu àndal ak man mi donc. Bu ko defee sama njaboot ak seenu njaboot ak njabootu fere yépp des ci fi Touba, yow it nga des fi. Képp ko war a ñëw, boo gisee ne ko war a egsi la, nga bàyyi ko mu egsi, boo gisee ne koo xam ne warul la egsi, mu des ci yow nga téye ko mu bañ a egsi. Léegi lu sababoon dëgg dëgg kon jóge foofu dem sanciwaat feneen Mbàkke Bari, mooy dem ba gis ne njàng mi ak njàngale mi ak tarbiya gi ni mu ko bëggee, jaxasoo gi mi ngi ko koy xañ, ba tax mu bàyyi fi Sëñ Mbàkke Buso Tuubaa ngir dem sanci Mbàkke Bari Jolof. Kon nga gis ne ngir bëgg njàngale ma gën a ñoŋ bokk na ci li taxoon mu dem sanci Mbàkke Bari Jolof. Kon ci noonu la nekk ci di dundal alquranul karim, ba boo xoolee Masalikul Jinaan, téere bi nga xam ne ci téere yi njëkk taalif ci la bokk ci at yu néew. Boo demee ca bunt ba muy waxee ci mbirum jàng alquranul karim, moom Cheikhul Xadim dafay wax ne: fa man araada al qurba min mawlaahu falyaqra il qur'ana la yansaahu. Ku bëgg a jege Yàlla daal ne jàng alquran te bu mu ko fàtte mukk. Te na qult fa man yurid rida arrahman falyuthbitan tadabbur alquran. Wax naa ne day képp ku bëgg ngërmal Yàlla na saxoo di settantal alquranul karim. Adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzab fi kulli yawmin duna xijraani kama talabatul ilmi lahu dawintima. Mu tekkee ne dafa joxe ndigal loola, saxalal jàng alquranul karim donte ñetti isib la ci bis bu nekk, waaye bu ko bàyyi mukk mukk. Kon nga gis ne képp ku koy wuyoo am nga ndigalal jàng alquranul karim sa kem kattan, ndax alquran daf nañu faqra'u ma tayassara min alquran. Bu fekkente ne lang ca man daal néew na ba mun a weesu ñetti isib yi, lu mu néew néew moom ñetti isib yi bu dee ko mën a jàng la waru koo yées. Nga dox tuuti nga gis mu teg ca loo xam ne tontu la ci jamonoy tey jii, ndax ñu baree bari dañoo dem ba am ci ñenn ñoo xam ne dañuy woyofal alxuraan, wala ñenn ñi am luñ jàpp ba téye ko ba jàpp ne loola xëy na daa kawe alxuraan wala yu demee noonu, te loolu yaatu na lool léegi surtout ci turuq suufiye yi.
Mu daal di wax ne wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zam wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Mu ne ñi nga xam ne dañoo topp tasawuf dema dem ba yaakaar ne am na lu ne fi ñoom lu gën a rëy alquranul karim, Sëñ Tuubaa nee na loolee day ay nar la, ay neen la, ay fen la. Iblis moo leen war. Qad garrahum iblis, Iblis moo leen war ci loola. Kon nga gis ne moom képp koo xam ne da ngay wayafal alquranul karim, mbaa nga di ko jéem a suufeel, mbaa nga jël dara bëgg koo teg ci kawam, wax ji tontu nañ la ca bu yàgg yàgg. Sëñ Tuubaa tontu nañ la ca Masaalikul Jinaan. Boo demee ca miimiya alqalbu minni fi dalil qad salima, ba muy wax ci alquran ca mujj ga dafay wax ne wa huwa alkitaabu alladi la rayba fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wa kama. Mooy téere bi nga xam ne amul benn sikki sàkk moom alquranul karim, ak njub képp ci nekk ñeel koo xam ne ragal nga Yàlla. Wa huwa alhuda walsiratu almustaqimu lana Tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima. Mooy njub gi moom alquran, mooy yoon wu jub xocc wi, texe ñeel ni képp ko xam ne ngooy na ci alquran. Fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin li sairin lilladi qad awjada niama. Mooy yoon wi nga xam ne amul benn benn dëng-dëng, képp ko bëgg a dox kon xamal ne kon yoon waa ngoog, te mooy alquranul karim. Amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad uthbitat fihi irshadan liman fahima. Digle ak tere ak dëele ak dige, maanaam ak tëkku, lépp mi ngi sax ci alquranul karim di orienté ki nga xam ne dafa jàpp ci alquran. Fa man yudim qasda wajhi llahi xidmatahu fa innahu la yulaqi nnaar wal alama. Képp koo xam ne saxal nga jublu alquran di ko liggéeyal, te mooy di ko jàng ko jëfe ak di ko tasaare, kookee day nee na du tàbbi sawara mukk, du dajeeg sawara, du dajeeg benn metit. Fa innahu al urwatu al wusqa fa mumsikuha yuhda wa min jumlati al xusrani qad usima. Moom mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci jàpp da nga jub, te it da nga mucc ci mboolem pertange yëpp yëpp yëpp. Kon lii la doon wax ci alquran. Ba tey boo demee ca xasida yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim, ba muy waxanteeg noonu ya dañ doon wax naan ko moom kat dafa yor ay ngànnaay di day jihaad, dafa bëgg a xare, dafa bëgg a guerre. Dafa dem ba ne leen wa madaafi'i llaati biha anfi al-ida wa biha yufaariquni anidun qasidu. Maanaam alquranul karim day mooy sama kënu gi nga xam ne ci laay dàqe noonu yi, ci laay tàqaliko képp ko aji bañ. Loolu lan la? Zikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzazihu ma yuridu almaridu. Loolu mooy alquranul karim. Wa biha najaati min makaidihim maan wa biha layali fi zalaami ukaabidu. Mooy muccukaay bi nga xam ne ci lay mucc ci mboolem pexe noon yi, waaw, te ci lay jànkonteeg lëndëm gi ci biir guddi yi, moom alquranul karim. Boo demee ca qasidak jazbul qulub li allaami alxuyub, dafay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo ko yónni ci mboolem mbindeef yi, waaye jox ko alquranul karim muy ak njub ñeel képp ku koy jàng. Dooga nag tàmbali ci alquran di ko tagg, di wax ci dëgg-dëggi alquranul karim, ku ci jàpp ak ku ko weddi mbaa nga wan ko gannaaw la la ciy dikkal. Wax ne arsalahu llahu ila kulli lwara murattila dikran alayhi unzila hudan li di taallum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax akrim bi dalika alkitab fihi hudahu wa thawab fihi alxitab waljawab min rabbina dil qidam. Yéem naa kaawte fi tedd nga, waaw, ci téere boobu di alquranul karim, njub gi ak yool bi ca la nekk, waaw, xitaab ak jawaab yëpp mi ngi ci alquran jóge ci suñ borom bi tabaraka wa taala. Mu tekki ne huwa shifa min kulli da liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida da xasratin wa nadami. Mooy saafara jëpp jàngoro moom alquranul karim ñeel kan ki nga xam ne sukkandikoo na ci, ku topp alquran mu saafara la jëpp jàngoro. Wa man abaahu turida da xasratin wa nadami, nee na képp koo xam ne bañ na alquran dañ koy dàq, dañ koy dàq, ku perte ku rëccoo ngoog lay doon. Wa kullu shaxsin alxada fihi walam yajtahida bi tawbatin la qarada min rabbihi almuntaqim. Jëpp jëmm joo xam ne weddi nga alquran te gaawoo farlu ci ay tub, da nga dajeek alkande, waaw, ju tukkee ci suñu borom bi tabaraka wa taala. Wa huwa alladi man ihtada bi hadiyihi naala huda wa yaxtawi alfawza gada da ismatin min niqami. Waaw, moom alquran day mooy njub gi nga xam ne ku sàkkoo jube ci moom da nga am ak njub, te da nga laq ak kawe aku texe Ëllëg yawmal xiyaam, te da nga mucc ci ay njàqare. Wa huwa kitaabuhu almubin jaa bihi nadbul amin bi idni rabbil alamin hudan li haawil aqwam. Mooy téere bu leer naññ bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil, jële ko ci suñu borom. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara udxukatan lil wami. Téere bi nga xam ne képp koo xam ne dëddu nga ko, wan ko ginnaaw, te gaawoo dabaatal jéem a toppiwaat ko, nee na mooy nga borom bi, te da nga tajeeg foo mën a jëm njàqare. Wa huwa alladi man sabata fihi walam yaltafita za amalin yakun fata inda shakuri al akrami. Mooy téere bi nga xam ne ku ci sax te saxal ko, téye ko, jàpp ko, dëgër ci te gëstuwoo di ko jëfe, da nga doon ku ñu sant fa borom bi tabaraka wa taala. Wa huwa alladi man iktafa bihi ihtawa ma qad kafa wala yulaaqi kulafa dawi al adabi al karam. Mu teg ahmadu rabbi ala kitabihi alladi ala kulli kitabin nuzila bi kalkali wa bilfami. Ashkuru rabbi alazim ala kitabihi alhakim wa fuztu fihi bi ulum tufhimu dha talafumi. Maa ngi sant Yàlla ci téere bi nga xam ne kawe na bépp téere. Sant naa borom bi tabaraka wa taala ci alquranul karim ji ci nga xam ne ci laa laqe mboolem xeeti xam-xam yépp. Dem na bay wax ne huwa xalilun wa habib lii mughniyan lii an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami. Mooy sama xarit, di sama soppe, waaye di sama docteur. Doy na ma wëlis ab docteur. Waaw, bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami. Nee na képp kuy aji xel ci alquran nga ma bëgg, képp kuy aji xel ko amum xel ci alquran nga ma bëgg. Muy wax ne anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makaan wa li tutayibul janaan yaa xayra zikri muhkami. Yow yaay sama àndandoo ba àjjana, waaw, te sama xol yow yaa koy teyal, yow alquranul karim. Yaa xayra munzilin yuri ma gaaba da tadabburi rabbi yusaffi fikra bika bi xeyri tuhami. Nee na alquran jii day, nee na dana wan ay mbóot yu fadd woon koo xam ne daf koy settantal sax. Waaw, yaa xayra dikrin xad jamaa xayra al ulumi wa qama. Waaw, yow mi nga xam ne yaa dajale mboolem ngën ci xam-xam yépp. Waaw, liya idaaya wa mana minni ada tawaxumi, notal nga ma samay noon. Kon nii la doon waxee. Ak ba tey boo demee ci xasida gi nga xam ne moom la tegee iqra wa rabbuka al akram, Cheikhul Xadim dafay wax ci ngëneel yi nga xam ne nekk na ci jàng alquranul karim. Muy wax ne qiraatu alqurani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muin. Jàng alquran kóolute la ci iblis, man ku koy jàng Yàlla dina la sécuriser ci iblis, te it da nga mucc ci ak texee di ak ci mboolem pexe yépp. Deke ne rabiha abdun yaqra'u alqurana wa lil jinaani la yara zam'ana wala la yara zam'ana. Bénéfice jaam bi nga xam ne day jàng alquran day mooy ba àjjana du gis aw mar, kuy texe lay doon. Inna tilawata alkitaabi mulk wa huwa liman yabghi najata fulk. Jàng alquranul karim day góor la, te képp ko xam ne bëgg ngaa mucc, gaal gaa ngi nii te mooy alquranul karim. Wujuhu qaari alkitaabi naazira yawma aljazai lil jamili naazira. Nee na xar kanamu aji jàng alquran ji day nëtëx, day rafet keroog bés ba nga xamee ne way texe yi rek la seen xar kanam yi di leer nañ. Waaw, yawma tabyadu wujuhum wa taswadu wujuh, ne ko alquran waxe keroog bés bi nga xam ne way texe yi seen xar kanam yi day leer nañ. Sëriñ Tuubaa nee na ki doon jàng alquranul karim xar kanamam day nëtëx keroog, day leer nañ moom it. Ribxu alladi yatlu alkitaaba ribxu man yadumu da saadatin maa al amam. Nee na bénéfice ki nga xam ne day jàng alquran day mooy bénéfice ki nga xam ne day texe texe gu sax daq ànd ak qualité rek. Barakatul qurani faqat zanna qari'uhu yafuuzu xaytu anna. Nee na barkeb alquranul karim day kawe na njort. Nee na te aji jàng ko fu mu mën a jëm day texe, ki nga xam ne dafa saxoo alquranul karim. Barakatul kitaabi taxmil qaria mimma min al bala takunu taria. Waaw, nee na barkeb alquranul karim day aar ci ki nga xam ne moom moo koy jàng ci mboolem balaa yépp. Te ki ne kanzul kitaabi laysa yafna abada qari'uhu laysa yulaqi kabada. Alquran nee na am koom la moo xam ne du jeex ba mukk, ku koy jàng du tajeeg nëx-nëx, du am lenn lu ko naqari. Man bika laada xaafahu cheytaan wa sarrahu almawdiu wal awtaan. Nee na képp koo xam ne wéeru nga ci alquranul karim, nee na cheytaane daf koy ragal, te mboolem bërëb yi ak awtaan yi dañ koy bégal. Cheytaane da koy daw di ko ragal, waaye bërëb bu mu mën a nekk, réew bu mën a nekk, foofee dañ ko fay bégal, day bég. Kon gis nga ngëneel yi nga xam ne mi ngi doon soññee di ñaaxe ngir pousser nit ñi ci ñu gën a xemmem alquranul karim, di ko jàng ka jàngale.
Mu soppoon alquranul karim ba képp koo xam ne mënoon na alquran sax da nga am manzila, da ngay amee wàccuwaay bu rëy rëy fi moom. Wax nañ ne bu masaana yónni sax, nga xam ne murid niñ baaxoo ku sëñ bi yónni da ngay fëx daw. Wax nañ ne bu masaana yónni koo xam ne dafa mokkal alquranul karim, daf koy jox ndigal ne ko bul daw, ndax li nga yore dafa màgg, dafa rëy, da ngaa diis, ngir fonk gi nga xam ne fonkoon na ko alquranul karim. Ca njaare mu amee woon daaree kaamil. Boo xoolee ci Irwaaw Nadim, Cheikh Mamadou Amin mi ngi wax ne daanañ xatmu ci buntu kër sëñ bi bés bu nekk ñeenti kaamil alquran. Buñ jëlee suba danañ jàng ñaari kaamil, xatmu ñaari yoon. Buñ jëlee tisbaar jàng benn kaamil, buñ jëlee takkusaan jàng benn. Bu nee ba alxames ci guddi, guddi ko àjjuma comme bis bii tey, ñu daal di jàng juróom ñaari kaamil. Waaw, waaye daf caa teg na wa sirru fi dalika wallahu a'lam. Xëy na mbootum la ci nekk dëgg-dëgg Yàlla rek ko xam ak moom mi nga xam ne moo ko santaane woon. Waaye daal xam nañ ne fonk gi mu fonkoon alquran ba bis bu ne ñu jàng ko ñeenti yoon ci këram, àjjuma ju ne, guddi gi àjjuma gënu ñu xatma ko juróom-ñaari yoon, nga xam ne dafay mel ne kon boo xoolee waxtu yi juróom la, bis bu nekk ñu jàng ñeenti kaamil mu nekk ñeenti julli yi, guddi gi àjjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil, bu ko defee mu nekk mu wecci juróom-ñaari gee yi nga xam ne moom moo doon ñëw ci juróom-ñaari fan yi. Kon ngay gis ne dafay mel ne ginnaaw julli farata gu ne tofalal nañ ko ci ab kaamilu alquran. Te noone la dëkke woon moom ci jëmmi boppam bi ak alquranul karim, comme ni mu ko daan jàngale noonu la koy jàngaloo. Daawul dañ di jàng alquranul karim. Wax nañ ne guddi bu masaana wër kees yi njaareem yi da ngay dégg dënn we di riir muy jàng alquranul karim. Moo tax moom waxal na boppam ne aqra'u fi llayli wa fi nahaari bila gawayatin wala intihaari, dama koy jàng ci guddi ak ci bëccëg yi. Waaw, jàngam moom daawul dakk, noonu itam la ko daan jàngaloo comme ni nga xam ne noonu la ko daan jànge. Waaw, noonu la meloon ak alquran, muy bëgg ko lool ngir na wax Yàlla, waaye ngir ne mooy delluwaayu jullit ñi, mooy suñu constitution ñun jullit ñi. Waaye ci ngën ji mbindeef soppeem ba xaritam ci la ko Yàlla wàccee moom alquran. Muy wax ne kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Téere bi Yàlla bi day mooy sama xarit di sama soppe, te ci téere bi Yàlla bi képp ko amul xel ci ma bëgg. Mu wax ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Waaw, yow téere suñ borom tabaraka wa taala, yow yaay sama soppe di sama xarit, te nekkoon nga sama médecin avant lu yàgg. Waaw, waaye dem na bay wax ne kitaabu rasulillahi wirdi wa raxati wa urdi bihi man saana kulli bi azyali. Waaw, boo demee ca xasida gi nga xam ne moom la tëggee wa innaka la ala xuluqin azimin la ko tënkee, dafay wax ne téereb bi nga xam ne mooy alquranul karim di téereb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di téereb julli ñëpp, mooy sama wird, mooy sama noflaay. Waaw, te ci nga xamee ne ci lay amee ngërëmal Yàlla. Dem na bay wax ne alquran mooy sama diine, diini kitaabul Mustafa la gayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Lu ma koy wax ca xasida gi nga xam ne moom la tënkee wa innahu la kitaabun aziz. Muy dem bay wax ne alquran mooy sama wéttal, mooy sama xarit, mooy sama diine, te it képp ku gindeeku ci nga gindeekoo ci lay jube, ci alquran la may Yàlla di juble, ci lay tazkiya sama nafs, ci la may sellale. Waaw, muy wax ne kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi alhaadi wa nafsi bihi zakka. Loolu ma ngi ko wax ca muqaddimatul amdah. Muy wax ne man day maa ngi jàpp ci alquranul karim comme ni nga xam ne gumba silmaxa kuy gis njàccaar bu koy wommat jox ko yat ni mu ciy téye, nga xam ne day topp ci gannaawam rek, nee na comme jàppin woowee laa jàpp ci alquranul karim. Boo demee ca innani usu day wax ne maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadi alqaidi albasiri almuayni masaktu bil kitaabi da iqama lissalawati alxamsi bi istiqama. Loolu ma nga ca xasida ko man asdaqu min Allahi haditha, yoo xam ne man day damay téye ci alquranul karim waaye di taxawal julli yi juróom sax dakk ci ak njub. Waaw, wax na ne alquran du ma ko wecceeg dara. Waaw, quranu ahmada la abgi bihi badalan bihi aqudu ila rabbil waral ulama. Nee na alquran yonente bi sallallahu alayhi wasallam day du ma ko weccee ak dara, du ma sàkku dara mu nekk weccee, déedéet, waaye ci alquran joojee ci laay wommate borom xam-xam yi jëme leen ci borom bi tabaraka wa taala. Waaw, daana dem bay giñ ci Yàlla ne du ma bàyyi alquran mukk. Safat xayaati bi kitaabillahi walastu walastu taarikan lahu wallahi. Sama dund set na, sell na ci téere bi Yàlla bii tam mooy alquranul karim, ci la sama dund sete, te giñ naa ci Yàlla ne du ma ko bàyyi mukk moom alquranul karim. Inni la atruku dikra rabbi li wajhihi alkarim wa huwa hibbi, du ma bàyyi alquran mukk. Dañ ne bay wax ne ci ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci lay gërëm loo Yàlla ak yonente bi ci jàng alquranul karim, di wane saxal gi nga di faral di wane saxal gi nga xam ne moom lay saxoo jàng alquranul karim diirub lu muy dund, ci lay gërëm loo Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Urdi ilahi wa urdi almustafa bi tilawati alkitab allati qad jalla maanaahu. Allahu akbar. Ma nga ca xasida gëm tëggee qad jaakum rasulu min anfusikum, muy wax ne urattiluhu ma dumtu xayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba. Dama koy jàng li fiig maa ngi dund, damay jàng alquranul karim te doyloo naa ko moom alquran, te ci lay dàq iblis. Daana waxit ne jàng alquranul karim moo gën a neex fi man lu dul moom, mu gën a neex fi man lu dul moom. Wax ne ida qara'tu nqaadat alxalaawa li kalkali wa taabati tilaawa. Su may jàng alquran, mboolem yu neex yi yëpp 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 dañuy daal di wommatu jëm ci sama xol, maanaam sama xol day daal di neex. Ayatuhu tamhul ana wal kasala xawat xalaawatan tafuqu al asala. Nee na aayaam yi, maanaam aaya alquranul karim yi dafay far ay coono ak tayyel, ndax boo koy jàng yaa ngi yëg neexit woo xam ne moo gën a neex lem. Ne tartilu dikrika gadan laddaati liya wa bi ridwani zuntu sooti. Waaw, qur'anu rabbiya qad gada li janna wa innahu li an anai junna. Waaw, dem na bay ñaan borom bi tabaraka wa taala mu def xolam muy dëkku alquranul karim. Barik li allahumma fi xayaati wa jaal fuaadi watana al ayaati. Loolu ma nga ca xasida gi nga xam ne moom la tënke rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Demoon na ba it di wax ne nit ñi daf koy metti lool bàyyi gi nga xam ne nit ñi moom lañ bàyyi alquranul karim bi, occupé wu ci yeneen yoo xam ne du am njariñ. Mu wax ne taraka xayra dikri jullu nnaasi washtagalu bi baatilil xannaasi. Li ëpp ci nit ñi day bàyyi nañ ngën ji alquran ji, ñu occupé wu ci ay neen yoo xam ne ay pexe iblis dong la, du dara. Mu wax ne day kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Nee na alquranul karim day maanaam téereb ngën ji mbindeef bii te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy cosaanal mboolem xam-xam yépp, te mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne lànk nga bañ koo jël, waaw, def na la xañ mboolem lu baax. Waaye nga gis ne li mu wax nii lépp ci alquran, maanaam ŋaññi koo xam ne wan nga ginnaaw alquran mbaa nga suufeel ko, ay itam tagg wax ngëneel ñaaxe jëm ci ngëneeli alquranul karim yi, loola rek doon ko. Waaye alquran moom daf ko daan jëfe, di ko jàng, di ko jëfe, di soññ nit ñi ñu di ko jàng, di ko jàngalee ko jëfe. Wax na ne banaytu taati bi ittibaai bi dikri wal xadis wal ijmaa. Nee na sama jaamu Yàlla day dama ko tabax ci topp alquran ak xadis ak ijmaa. Kon nga gis ne moom ak dundam ci alquranul karim la ko tabax. Boo xoolee itam ni nga xam ne noonu la fonke woon ay téere, mooy kaamili alquranul karim. Boo demee ci Irwaa Nadim, Cheikh Lamine Diop Dagana nee na ñi nga xam ne ñoo rafetoon am bind lool te nekkoon fi kanamam, sëñ bi dafa amoon ay bindkat yoo xam ne ñoo ko daan bindal. Ñooñee day nee na daawuñu kenn daawu ci toog lu man 3 weer yoo xam ne bindoo ab kaamil, ndax bind rek la leen sëriñ bi daan defloo ñoom ñooñee. Ba tey ñi nga xam ne dañ daan bind ay kaamil di ko yot, ñi nga xam ne amaane ay taalibeem lañ wala ñu sopp ko rek te néewuñu woon foofee ak moom, dëkkuñu woon ak moom, waaye dañ daan bind ay kaamil di ko yot ngir di ko barkeeloo ci moom, ngir xam bëgg gi mu bëgg alquranul karim. Naka noonu ñi nga xam ne itam dañ daan bind alquran ngir wut ki leen ci jox dara. Da nga daan gis koo xam ne da ngay bay ba nawet bi jeex takk, boo dajalee li nga am lépp daanaka du weesu 3 dërëm mbaa 5 dërëm, nga yot ko kaamil mu jox la 20 dërëm wala 30 dërëm wala 40 dërëm wala la ko soob rek. Waaye bari waayu Bëgg gim bëgg alxuraan day feeñ ca lam la jox. Taxoon na itam ñu baree bari daan bind ay téere di sàkku mu jox leen ci dara. Ñooñu itam ay téere yu baree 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 bari la ci daan dajale. Ba Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax ne benn bis nee na jënd nañ 800 kaamil yoo xam ne dañ koo mool ci benn yoon lañ ko jëndandoo ci benn commerçant. Waaw, benn yoon. Nga xam ne téere yi dañ ko daan dikkal min kulli naxiya ci mbindum loxo ak ay mool, te moom laa yaruddu kitaaban, du dellu benn téere, du ko delloo. Alxuraan ji noonee la ko daan dikkalee. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax ne bokk na ci li gën a yéemu ci li nga xam ne ñiy dégg dégg nañ ko wala ñiy gis-gis ko, mooy dafa wax ne benn bis daf ñoo dajale ñun ñi nga xam ne ñoo ko daan bindal. Xam ne sëñ bi dafa amoon ay bindkat yoo xam ne daf leen a santoon, ñoom bind rek rek lañ ko daan defal. Man sama maam bi nga xam ne moo jur sama wayjur bokkoon na ci ñooñu nga xam ne dañ daan bindal Sëñ Tuubaa, bindal na ko 44 kaamil, moom jenn jëmmam jooju dong. Sëñ Tuubaa dafa xëy dajale leen ñoom bindkat yépp. Loole nekkoon bisub 26 fan ci weeru Ramadan ci Bamsasin, mooy 1342 dëpp ak 1924, daanaka luy tolloog ay 3 at jëm yooyu balaa mu fi jóge rek, ndax loolu 24 la, 25, 26, 27 la fi jóge. Mu daal di dajale mboolem bindkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofee di daan ko bindal, daal di ne leen: xam ngeen lan laa bëgg ci yéen tey jii day? Te ba mu koy wax mi ngi yore ab sëq ci ay kayit, maanaam mi ngi yor sëqub ay kayit. Cheikh Lamine Diop Dagana mooy nettali, sëñ mi ngi yor sëqub kayit, daal di leen wax ne: hal taarifuna ma uridu minkum? Lan ndax xam ngeen lan moo tax man lan laa leen di doyee daal? Ñu daat ko ne déedéet. Mu daal ne leen: kayit yii day ab kaamil laa ci bëgg, te bëgguma nag benn yoon. Booba 26 fan ci weer wolof, nga xam ne kon fuñ ci tegaatee 3 fan danañ séentu weer wi, bu feeñee foofa lay yem, bu feeñu benn fan lañ ci dolliwaat. Nga xam ne kon daal gën jabari 4 fan lañ am. Mu daan ne leen: te bëgguma mukk ñu daan ne ma teruta laa ngi nii, maanaam bëgguma mukk ñu daan ne ma weer wi feeñ na te néewu leen ma kaamil baa ngi nii, ndax da ngeen ko def? Ñu daal ko ne waaw. Mu daal leen kon am leen kayit yi, ñu daal koy jël. Ah, Cheikh Mamadou Amine Diop Dagana nee na ñu daal di jël kayit yi tàmbali daal koy séddoo. Nee na ñu nga gis koo xam ne daal di jël ñaari xisib warlu ko léegi, soo xam ne daf koy daal di bind, maas ko, topp ko, defar lépp ci benn fan. Nga gis koo xam ne day jël ñaari isib bind ko rek, keneen ñëw maas ko. Nee na ci bisub 29, maanaam 26 ba li leen ko jox, juróom-ñeent, juróom, juróom-ñeent, kon daal ca ñetteelu fan ba kaamil bi daal di dajee ci loxoy sëñ bi, maanaam ñu dajale kaamil bi indi ko ci kanamu Sëriñ Tuubaa, bind ko ci 3 fan. Allahu akbar. Te nee na sëñ bi daal di sant Yàlla lool, daal di leen wax ne ndax mas ngeen a dégg koo xam ne bind na wala mu bindulu ab kaamil ci 3 fan? Ñu daal ko ne déedéet. Mu daal ne alhamdulillah, daal di sant Yàlla, daal tee teg, daal di jàng wax ne anni la udiu amala amilin minkum, te mooy loolu suñ borom doon wax ca suratu Ali Imran ca aya 195. Nee na loolu yi la wax, te loolu mooy lan? Mooy man day du ma sànq jëfi jënn aji jëf ci yéen. Mooy li ngeen def day rëy na, ndax daf leen a laaj ndax mas ngeen a dégg ku ko def mbaa ku bind kaamil ci 3 fan mbaa ku ko bind, lu ñu ne ko déedéet. Mu bëgg leen wax ne kon rëy gim rëy ba mosu leen a gis ku ko def, yéen ñii ko def day seen jëf jooju yi du neen. Waaw, kon nga gis ne nii la meloon ak alquranul karim, fonkoon ko ci jàng ko, waaye jànglu ko, di ko bindulu, ñuy wasal ay kaamil, nga xam ne ay junni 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 kaamil da daan ne fa moom. Yii da koy jënd, yii dañ koy bind di ko jox, yii di ko bind di ko indil ay hidaaya. Waaye noonu yi nag la ko alquranul karim faye, ndax dem na ba am daraja ju rëy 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 ci alquranul karim. Boo xoolee diwaanul quraniya bi, li ci nekk ci ay xasida yoo xam ne bu ci nekk aayab alquran lay jël tëgg ci ak xasida, mat na 260 xasida ci diwaanul quraniya bi. Lu mat 260 xasida yoo xam ne bu ci nekk aayab alquran lay jël tëgg ko ci, nga xam ne daanaka aaya yu bare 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 bu ci nekk ci aaya tëgg na ci ak xasida. Waaye dem na nag ba am martaba mu rëy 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 ci alquranul karim jooju noonu. Mu wax ne naajaani al munzilu bil qur'ani xatta gadawtu mawrida zamani.
Déeyaale naag Yàlla ci alquranul karim, ci alquran laa déeyaale Yàlla ba mu mujj di naanukaayu mboolem ñu mar ñi. Kon barkeb alquran wuyu na ko ci jëf ju rëy jooju mu ko jëfal. Moo xam ne hadaani allahu bihi wa ahdi bihi ayaali wa anaara mahdi. Yàlla gindi na ma ci alquranul karim, waaye man it ci lay gindee sama ay njaboot. Moo xam ne akramani allahu bi kawni dikri ma'i bila suin wa gayri makri. Yàlla teral na ma ci nekk gi nga xam ne alquran nekk na ko di ànd ak man, waaw, ci lu amul benn ñaawe, ci lu amul benn pexe itam. Waaw, rafaani allahu bihi wa qabila umri bihi kashafa li mastaqbala. Nee na Yàlla yëkkati na ma ci alquran la ma yëkkatee, te it nangu na sama dund, te it wuññil na ma ci loo xam ne mustaqbala lu ñëwagul, Yàlla wuññil na ma ko, defal ma ci kashf boo ma di ko xam. Loolee maa ngi ko amee ci alquranul karim. Bu tekkee ne qiraatu alqurani saarat junna anil ana wa jannatan lil janna. Nee na jàng alquran de mujj na di sama pakk li nga xam ne moom mooy fegal mboolem coono yi, di sama àjjana itam. Moo wax ne rafaani alquranu rafaan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Alquran yëkkati na ma yëkkati gu kawe kawe goo xam ne képp koo xam ne jiitu gi ma jiitu ci darajay alquran jooju neexu la, nee na alquran moo lay sippi sa daraja ba yow naqari gi la jiitu gi ma jiitu naqari rek, nee na alquran da la ci sippi, da ngay wàcc. Waaw.